Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, muy mbégte comme ça su nekk rek ni ñu koy defee. Alors tey ñu daal di ñëw nag, daal di seet si ki nga xamante ni moom moo di Baye Zale. Bu ñu nee Baye Zale nag, askanu Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy amal. Ñu ràññee ko bu baax a baax itam ci staffu Wally Ballago Seck. Alors tey ñu war a waxtaanee ci actualité yu baree baree bari, lépp lu nga xamante ni jaar na fi mu doonoon coow, Baye Zale dina ko leeral incha Allah. Alors Baye Zale, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, muy mbégte ci dalal bi, waaye tamit am contentement bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne nar nañ ko si.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu journalistes yi, parce que du conférence de presse, émission la, mais comme que ñoom samay xarit lañ, soo woowee kenn day compliqué, parce que su ma amee contenu ñoom ñëpp laa koy joxandoo. Moo tax nag ñi si ñëwul nii, xam naa ni après ñoom ñu jox leen. Yow nag maa ngi lay nuyu, di la wax ni tamit ma nekkum làmp bay leeral lu lëndëm ak ay coow. Voilà, nekkuma foofu quoi, te lu lëndëm moom nañ ko bàyyi noonu mu lëndëm, man duma làmp.
Kon nga bëgg lépp continuer lëndëm wala?
Non, man xam nga li lëndëm lëndëmul ci sama côté. Man lu lëndëm sama yoon nekku ci.
Am na lu lëndëm sa boor de.
Non, bon, man lu lëndëm sama boor, su ma ko mënee leeral dinaa ko leeral incha Allah.
D'accord.
Yeah.
Alors Baye Zale, fi ñuy dooree suñu waxtaan bokk na ci xëy nañu daal di lay gis fi nga xamante ni moom moo di biir Ramdan. Alors ñu gis la ci orchestre bi, ñu gis la aussi nga nekk ci staff bi. Alors ñu bëggoon a xam tey ci staff bi nga nekk, ban doon nga ciy joué?
Yeah, man nekkuma Ramdan, parce que Ramdan pour musiciens yi la. Man collaborateur Wally directement la. Nekkuma biir Ramdan, je travaille ak Wally directement. Yeah.
D'accord, ban rôle ngay joué ci?
Agent la bu ci Wally. Waaye parce que xam nga soo déggee agent dafay nekk ci ay volets yu différents yu bëri yoo xam ne ni que moom moo tënk musique, mooy cinq codes yi, mooy que ak Wally daal man habilité naa pour def fa lépp. Voilà.
Alors est-ce que mën nañu xam tey sa relation ak Wally Ballago Seck fan la jóge ba nga ñëw nekk agent woon?
Yeah, sama relation ak Wally, liñ bi ñu njëkkee gisante, ñoo ngi gisante ci souterrain am boobu, maa ngi fay tourner benn vidéo ak Mandiaye Seck. Mandiaye moom ko présenté, ñu nuyoonte nii, mu ne kii Baye Zale la tudd, mooy sama manager, ne ma kii Wally, ñu nuyoonte. Après quelque temps ñu gisante benn terrain football, ñu gisante benn terrain football, mu fekk ma ma taxaw, mu nuyu ma, ñu nuyoonte, waxtaan ak genre affaire yooyu, jëlante ay contact. Ci noonu la ñu xamante, mais que première gisante bi ñu gisante ba nuyonte, sous terrain am la, biir këram. Boobu maa ngi fay tourner benn vidéo ak Mandiaye, benn vidéo clip, waaw.
D'accord, ci ban moment la la sentir ñëw indi la ci li nga xam ne moom mooy groupe am?
Mënuma jàpp moment bi, jàpp ma moment bi, mais que daal xam naa ni sama liggéey ak Wally jugewul ci benn nit, parce que lépp lu am rek dafa am nag lu koy sabab. Te su fekkee ni présentation bi Mandiaye Seck moom moo ko defoon, kon moom moo tax ñu xamante, mais ci liggéey bi Wally tamit lu muy gàtt dégg-dégg moom musu xamoon na ma. Parce que man sama histoire bind naa ko ci musique Sénégal, Yàlla dogal na ko lu may dekk xale ak lu ma ci ñàkk yàgg di yëpp, am na lu ma ci jot a def comme ni ma ko xamee moom Wally. Mais que ci acteur culturel yi nekk Sénégal dañuy xamante suñu biir. Waaye moment bi ma gisee nag, après mu gis ni am feeling ni que war naa mën a apporter dara, moom tamit mu apporter ma dara, mu wax ak man, ma ñëw liggéey si, parce que musique lay def, waaw.
D'accord. Alors ñu bëri ñu ngi la gis bi nga xamante ni coow amoon na sa diggante ak Sidi Diop. Alors bi nga fa jógee, ñëpp gis la nga ñëw di liggéey ak Wally Ballago Seck. Ñu bëri doon laajte ci moment boobu nga dem, est-ce que du dafa nekk loo yàggoon létt quand même ba tax bi nga jógee ci Sidi rek nga ñëw ci Wally Ballago Seck directement?
Non, jóge ma ci Sidi dem ci Wally, dama jógee ci Sidi dem Italie, chargé sama conteneur teg ko Ouest Foire di jaay, comme li ma xamoon, parce que man ci jaay laa xam. Ok, jaay naa fa ba sama conteneur jeex, ma njaay fekk ma fa, ñu waxtaan, ma jàppale ko, mu jeex, ma toogaat. Wally ñëw, ma nekk di ko jàppale, te que ànd yëpp day jeex, bis dina jeex ma demaat feneen. Ànd yëpp dafay jeex, mais jógee ma ci Sidi dem ci Wally.
Ci Mandiaye nga njëkkee.
Alors gis nañu bi nga xamante ni da nga doon ménager kii di Mandiaye Seck, comme ni nga ko waxee, ba nga fa jógee nga daal di dem ci ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck. Alors noo doon dundee jamono jooju, ñi nga xam ne dañ doon wax Baye Zale lan moo tax mu ñëw ci benn famille, jóge ci Mandiaye Seck dem ci Wally Ballago Seck, noo doon dundee coow loolu jamono jooju?
Non, dund ma ko sax.
Ah bon?
Wallahi azim, barki Cheikh Tidiane, dund ma ko, yëguma ko. Parce que man manager la. Man balaa may nekk manager, damaa judd nekk liir, ñu may woowee liir. Quelque temps ñu tuddee ma Mohamed. Après may dem ñu may tuddee élève, may évoluer di màgg, am nekk photographe, nekk caméraman, nekk animateur, nekk bagagiste sono. Mais moment boo ci toll rek dafa am benn tour boo yor ba ma nekk manager. Te que manager bi nekkul man maa ko tuddee sama bopp, mais que fonction bi moom moo ma ko jox. Alors tant que maa ngi nekk ci musique, ci fonction boobu laay jël. Mais que tey su ma la waxee sama cursus fi ma jaar man, loolu moom moo réunir agent. Parce que ci monde bu gën a évoluer léegi ci musique mooy que manager bu njëkkoon de da doon toog rek signer contrat, jël xaalis, après mu jeex. Mais que su fekkee ne ni que agent nga, mën nga am ay différents domaines yoo xam ne da nga koy maîtriser. Te li may wax ni, maa ngi ciy sant Yàlla, di ci sant sama mag yi, parce que àdduna lépp loo xam ne nii tey am naa ko rek, sante naa ko Yàlla, sama waajur yi ak sama mag yu góor yi ak suñu jigéen yi. Parce que tey lu nit gàtt dégg-dégg, su dëkkee Géejawaay dina xam Carrefour des Stars. Te que Carrefour des Stars biñ leen di xam, PA yi ñu yor cantine bu ndaw di fa liggéey, shop musique la woon. Te shop musique bi dañ doon ciy def ay mariage, di ci filmer ay mariage, di ci def ay animation ak xumbal ak yooyu noonu. Ma màgg ci loolu. Bi ma màggee ci loolu, sama mag biñ naan Saliou Sène après nag insister ci man ma gën a focus ci audiovisuel boobu. Ñëw nañ golf, Tafa Mbodj dimbali ma ci caméra ba ma am ci notion. Lay Sène moom moo yoroon sono bi moment boobu, may ànd ak moom nekk bagagiste boobu, nekk naa animateur boobu, maa ngi doon jouer Carrefour des Stars ci kaw comme DJ ak Momo. Momo maa daan koy defal première partie avant muy ñëw. Sono bi mu ñëwee après ak Nongolo am benn approchement. Nongolo ñu tamit ñu dëkkoon, mu nekk tamit grand bu baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di nuyu waale Jili Ñang. Te loolu li tax ma lay jox tur yi nii, ay données la yoo xam ne nii que mën nga ko vérifier. Kon suñu fekkee ni calculer nañ ni que 2005 ba léegi rek, soo ko calculer ci at yàgg na. Te que avant 2005 ñu ngi woon ci biir domaine bii nii muy showbiz. Kon am nañ lu bëri luñ ci comprendre. As mi nekk Xelkom bokk nañ ci ñi ñu formé, ci ñu jaar ci formation. Xam nga te Carrefour des Stars existence am ba tey mu ngi fi. Bien vrai que ni que basé tul ci musique dara dara dara, mais que ba tey existence structure bi mu ngi fi. Di ci nuyu sunu mag ñun ñëpp muy Thierno Sène, boo xam ne mooy initiateur bi, moo teg loolu ba tey ñun ñu mën a toog nii di ci wax ba ñeme di wax ci seen tur. Di sant sama mag yu jigéen yi ñoom ñëpp ak sama jarbaat yi, wax dëgg Yàlla, parce que ñoom ñëpp ñu ma support lañ tey ba ma egsi fii. Tey ku ma xam démb, su ma gisee ci niveau bii nii ma nekk ni tey, dina comprendre ne que lii lu ma tarbiya la. Waaw, lu ma tarbiya la ba pare am ci amour. Mais que su nekk woon amour bi tey dem génn nañ ci lii nekkaat ci leneen.
Alors amour boobu nga ci am, pour nga ñëw ci sama question li nga xamante ni laaj naa la ko, amoo woon difficulté bi nga xamante ni woo nañ la ngir nga liggéey ak Wally Ballago Seck, ginnaaw bi nga xamante ni ñëw nga ménager rakkam muy Mandiaye Seck?
Awma ci benn difficulté, parce que li tax awma ci benn difficulté mooy que man, encore une fois, métier laa yor. Parce que dama fàtte sax, moo tax tontuma la sa question bi. Métier laa yor, te sama métier actuellement mooy manager d'un artiste. Man mënuma woy, mais que su woykat bi woyee ba pare mën naa ko jaay. Léegi nag su fekkee ne dañuy liggéey maak yow, ñu dem ba benn instant mënutuñ liggéey, après damay toog, yow nga dem ut keneen, man ma dem toog. Su keneen ñëwee ma àndaat ak moom dem, même su nekkee papa ak doom, parce que du guerre, du xuloo, du xeex, du waxante lu ñaaw, du dara. Samay compétence laa yor, artistes yi tamit am seen xalaat. Suñ la soxlaa dañ lay woo, voilà, dañ lay woo. Te que Wally mu nekk nit bu neex a liggéeyal, Di nuyu Mandiaye au passage, di nuyu Sidi, di nuyu ñi ma jot a liggéeyal, parce que ñooñu laa liggéeyal ci benn temps. Mais que am na ay artistes yu bëri yoo xam ne contribuer naa seen carrière, liggéey naa ci. Te waxuma ko. Mais maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Alors dem bi nga dem ci Wally Seck, yàq na sa relation ak Mandiaye Seck wala?
Non, yàqul sama relation ak Mandiaye Seck, parce que xam nga moom yàqu-yàqu ci ñaari côté lay nekk. Man sama diggante ak Mandiaye dara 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 yàquwu ci, te su ci amoon lu ci yàqu, wax dëgg Yàlla dama lay wax ni am na lu ci yàqu. Non, parce que man bàyyante naa ak Mandiaye toog temps soog a dem liggéey ci Wally.
D'accord. Alors defoon na fi benn sortie, wax ni moom Mandiaye Seck yow da nga ko wor, te moment boobu nga xamante ni waxoon na loolu, coow li bari na woon. Alors Baye Zale lan lay tontu ci kàddu yooyu nga xam ne Mandiaye Seck waxoon na ko?
Mën na yor dëggam. Moom nga nit ñi seen dëgg yi, man du ma ko nekk di ko démentir, dëggam la. Waaw, soo fi jógee mën nga ko dem laajaat, mën na am tamit données yi changé, parce que àdduna ma données day changé. Données day changé, parce que démb moom laa doon défendre, moom laa doon liggéeyal, tey maa ngi liggéey keneen, suba dinaa liggéey keneen. Données day changé, mën na am mu changé. Soo ko laajaatee mën na am mu changé avis, waaw.
Le fait que mu wax que ni Baye Zale dafay wor, te Baye Zale am na njaboot, nekk ci réew mi di fi dund quand même.
Waaw, non, xam nga tey jii nii xam nga dafa am loo xam ne nii man soo ma xoolee nii nga xam ne nii que dama am lu bëri lu ma jot a comprendre ci àdduna bi. Parce que man nag ku dox laa ci àdduna. Te que xadar ak lu la nit wax nga weddi ko, doo gaaw egg. Mais que wor, c'est trop dit, mais li nga ma njëkk laaj nii de bi ma la tontoo, wax dëgg Yàlla waroo sax rebondir ci question bi, parce que li ma la wax nii moom moo nekk sama dëgg. Mën na amul benn problème, mais que li ma la wax nii moo nekk sama dëgg. Mooy nii la demee sama dëgg man, mais ñeneen ñi dañuy yor ay dëgg. Te ñooñu moom la engagé, ñoom la engagé. Man li ma engagé loolu laa mën a wax. En tout cas damay liggéey, cursus bi su jeexee damay déplacé wu. Su fekkee ne mënul jàll rek man damay taxaw.
D'accord. Amoo woon mbetteel bi nga déggee kàddu yooyu que ni Baye Zale warkat la?
Dara bettu ma ci, parce que man maa la gën a xam sama bopp. Man maa la gën a xam sama bopp, te nit su xamee boppam te wallahi azim ñun dañu am fu ñu jaar, soxna si. Dañ jaar fu metti ak sunu ndey ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak sunu baay ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jaar kook moom, jaar kook sunuy mag, rampe nag. Jógee foo xam ne nii c'était pas évident ñu egsi fii ñu egsi. Te tey Yàlla dogal na ne nii sunu waajur yi yar nañ ñu fi ñu war a yaree, sunu mag yi épaulé ñu ba ñu mën taxaw, ba mën a réaliser ay affaires yu bari ci Sénégal fii. Te ñii ñuy seetaan am na ñu ci xam. Te wor su fekkee day taxaw chaque jour, intérêt dafa taxaw. Te intérêt li gën a rëy ci intérêt ci àdduna mooy alal, te ñàkkuñu ko. Moo ngi fi, kër yee ngi fi, koppar yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Mais que man sama àdduna focus suma ko ci loolu rek, parce que am na ay affaires yu gën a important ci vie bi yoo xam ne ni que nit ki mën na ko dem di defi. Mais que man ci sama personne, affaire yooyu mënuma disturb, mënuma jaaxal, parce que li tax mënuma jaaxal mooy fi ma jógee la ak fi ma egsi.
D'accord. Ñu bëri wax nañu ni ñàkk juboo Mandiaye Seck ak Wally Ballago Seck si yow la tàmbalee, parce que yow yaa ko doon ménager, jóge fa dem ci Wally Ballago Seck. Ñu bëri wax nañu ni tey loolu moo ko métti ba tax tey mu génn wax ni grand bi tegu ko ci yoon quand même, tegu ko ci yoon boobu nga xam ne wax na ko, boole na la ci yow mi nga xamante ni da nga dem di liggéey ak Wally Ballago Seck.
C'est que su ma yàggee nag dinaa delluwaat gone. Ci sa wax ji, waaw, dinaa delluwaat gone, parce que émission bi je pense que.
Faaw nga dellu gone nag, ndax faaw nga tontu ci question yi nga xamante ni indil nañ la ko quand même, parce que dafa nekkoon actualité yoo xam ne c'est la première fois ñu am temps pour mun a toog ngir leeral.
Respecté naa la loolu. Mais que man tamit damay xool li ma bëgg def ma koy def. Mooy que man mënuma dem ba Yàlla dimbali ma ma nekk magum jëm delluwaat gone. Mënuma ko def. Alors wax naa la lim la wax man tantôt ni que di dafa am affaire yoo xam ne nii que romb naa ko. Te wax dëgg Yàlla dafa am lu muy yeewaat rek, te bëgg ma mu yeewu. Émission bii nii, base émission bi li tax mu gën a am mooy que dañu nekk phase de promotion di ko nekk di ko def. Te que ci loolu laa gën a bëgg a focus. Tantôt ni que ni waxu détail dafay ñàqal nit fayda.
Da nga jàpp que ni dellu gone la quand même.
Non, man dama bëggul lu ñàkk fayda. Parce que man ñàkkuma fayda.
Mais est-ce que duñu wax que ni Baye Zale dafa commencé ragal ak fit bi nga xam ne xamoon nañ ko ci yow?
Non, déggoo li ma la wax. Man sama bopp man maa ko gën a xam ak ñi may traité. Waaw, ragal moom yëpp Yàlla suñu borom la. Te Mënuma dund ba egsi fii di ragal, mais maa ngi moytu, maa ngi moytu di moytu wax bu ñàkk fayda. Te wax dëgg Yàlla, maa ngi waxaat encore une fois, nit ñi jàppante ni xuloo nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla jubóole leen, ñu mën a ànd nekk ci jàmm. Te je pense que ni nii yii nii dafay gën a déclencher ay relations yoo xam ne nii que dara nekku ci. Après mu déclencher, parce que wax mën nga wax te doo xam ban impact la wax bi di def. Voilà.
Gis nga impact bi nga xam ne wax bi defoon na ko quand même.
Non, wax bi man deful ci man impact.
Ah bon?
Voilà, xam nga tey jii nii Mandiaye Seck nekkul fii nii. Tey neexoon na Mandiaye Seck toog fii may wax ci moom.
Mais bi muy wax, yow toogoo woon.
Waaw, tooguma woon, mais deful impact ci man. Mais man xaw ma ban impact lay def su ma waxee. Te defuma li tax ma mën wax. Waaw, parce que lépp lu mu ma def, man baal naa ko parce que sama rakk la.
Mais ku ñëw traité na ne warkat nga.
Baal naa ko parce que sama rakk la. Waaw, baal naa ko parce que sama rakk la.
D'accord.
Voilà.